Sama gars, j'espère que vous allez bien. Président Diomaye ca 15e OCI ba wax na fa ne naqarlu na Sénégal, mittitlu na fitna wii Israël di teg Palestine. Waaw, nu xool nuñ koy dakkalee, looloo gën. Ousmane Sonko, élimaani jëwriñ yi ci Sénégal, nee nañ dinañ tàmbali tournée boo xam ne dañ ko def ci diggante Mali, Guinée, Burkina Faso, yooyu tund Afrique daal, ngir xool ñun nu ñu mën a defaree suñu bopp. Yëgle na it ne Mélenchon dina dikk Sénégal bu yàggul dara. Afrique daal la tànn ngir Afrique développé boppam. Waaw, ndax xam ngeen mbuurkaat fi ñu doon séddoo suuf si, am na ay turi autorité yu ci jot a génn. Waaw, Pape Diop, Cheikh Oumar Anne, Youssou Ndour, Antoine Diome, Amy Ndiaye Gniby, Daouda ak Arona Dia. Allahu akbar. Idrissa Seck moom 13 hectares la ca amoon, te Thiès yëpp 3 hectares la ñu amoon ñoom. Ëpp nay def. Président Macky Sall moom boo ne waan xat ga lay na rek mu tibb suuf su doy jox la. Moom président Macky Sall sax dajale na ay bokkam ngir ñu taxawalaat Benno Bokk Yaakaar, continuer waat liggéey bi. Gannaaw Daaka ba Kaffrine am na yenn ndigal yu mu fa joxe ba jot a wax ak mbooloo mi. Am na ci ñu xam politique ñu ne est-ce que du dafay jéem a écarter Amadou Ba, waaye loolu waxi ay analyse la rek, mën naa bañ a am, mën naa amit. Waaw, suuf sa coow la. Maître Doudou Ndoye, avocat, nee na lii président Diomaye def ci littoral bi, dakkal liggéey yi, tegu ko ci yoon. Waaye maître Abdoulaye Wade moom nee na rafetlu na jëfi Diomaye ji mu def. Question mu tuddati Modou Lo moom mooy maire Pikine, Eumeu Sène moom mooy maire Guédiawaye. Bonne journée.